Yéen ñi safoo di topp Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier bu baax a baax si ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Dalee nag jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi tey, yemoo talaata 23 fan ci weeru janvier atum 2024. Dañu koy door ak juróomi commando marine yi nga xam ni dañu ne woon dañoo réer gannaaw bi nga xamee ni rek dañoo toppoon ab bateau bu ñu njortoon ni dafa yeb sineebar. Ñoom ñooñee nag, gannaaw la ëpp 15 fan kenn gisu leen, mujjee nañoo xamle ni dañoo daal di ñàkk seen bakkan. Ki ko xamle mooy njiitu réew mi Macky Sall. Xibaar bi mi ngi ko joxe ci bis bi nga xam ni la ñu jagleeloon marine nationale. Ñoom juróomi commando marine yooyee nag, bokk na ci ki nga xam ni moo di second maître Makane Diouf, second maître Bernard Faye, second maître Omar Sambou, quartier maître premier classe Philippe Ndom, quartier maître premier classe Kakamidio Samb. Macky Sall nag, gannaaw bi mu leen jaalee, xamal na seen ay mbokk ni dina leen taxawu bu baax a baax. Ñu woyal ba tey àddu ci mbirum autoroute Mbour Fatick Kaolack, tronçon Mbour Thiadiaye. Nee nañu nag daañu ko ubbi ngir nag circulation bi mën cee tàmbali lu ko dooree 1 fan ci weeru février bu 9h jotee. Préfecture bu Mbour moom moo xamle xibaar bi ci benn communiqué. Bu ñu sukkandikee ci document boobu nag, tronçon boobu dafa bokk ci cadre bu projet de construction de l'autoroute Mbour Fatick Kaolack bi nga xam ni ministère des infrastructures et des transports terrestres et du désenclavement moom moo ko amal, ànd ci ak Ageroute bu Sénégal. Ñu woyal àddu ci xibaar bi nga xam ni dafa soxal Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye. Waa société civile ñoom nag ñoo jóg ngir ñaawlu détention arbitraire bi nga xam ni moom la ñu jàpp ni moom la ñu leen def, te nee nañu nag lu jege benn at ñu ngi ci kaso gi, te nag malgré liberté provisoire yu bari yi nga xam ni sàkku nañu ko ci ñoom, ba tey yoon teggeegu leen loxo. Ba tax na kon ñoom organisation yu société civile bi daal di sàkku rek ngir ñu bàyyi leen ci nu mu gën a gaawee. Ñu àddu ci xibaar bu tiis bi nga xam ni moom moo dal ci famille Wally Seck, ndax seen yaay di Ajaratu Kiné Diouf moom moo daal di génn àdduna. Ku ne xam na ni nag ca France la génnee àdduna, ba tax ñi nga xam ni ñooy famille Seck di yëgal askan wi ni mercredi di àllarba niki suba 24 ci weeru janvier la ñu koy daal di denc ca sëgu Yoof ya bu 17h30 jotee. Ñu xam le di nag njaal bi dinañu ko nangu ci même jour bi ci këram bi nekkee ci Ouest Foire. Document bi nag xamle na ni rek du am benn cérémonie muy àllarba suba bi, du am cérémonie, teg ci du am cérémonie troisième jour, du am cérémonie huitième jour, du am itam cérémonie 40e jour, ngir nag def li nga xam ni mooy sàkkuteefu aju way dawlo bi. Fi la ñuy ndar keppee tënku xibaar yi, ñu jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen.